Bokk ci ñi samp seen dënd ngir daal di jiite gare routière bu Mbàkke bi, Cheikh Mbodj jamono ji taxaw na temm di ñaawlu doxalinu ñenn ñi nga xamante ne ay naataangoom lañ bëgg tamit daal di jiite secteur transport bi ci diwaanu Mbàkke.
Bi nga xamante ni si mbedd dem na Dakar yi am yum doon def, ñëw war a continuer hôpital Jannatu, affaire am parewul. Woo nañu Mamor bi ko président woowee ni ko nañ ma may ba suba parce que man damaa nekk ci ay yitte. Da ko ni réunion bi mënut a bañ a am tey. Koo ëpp li bokk mënoo koo jëw. Audio yi mu tasaare avant réunion bi mi ngi ak ñun, xam nañ li xew. Coup d'état la doon tenter, mais du jàll.
6 weer gannaaw ba liggéeyu commission ad hoc bi jeexee, ñu taxawaloon ko gannaaw ba nga xamante ne njiit la woon di Pape Diop Diadji dafa génn àdduna. Cheikh Mbodj nag di dellu di woo kilifa dëkk bi ngir mu daal di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo fas yéene jongante ngir ñu daal di bàyyi ba ki ñu joxoon leng yi daal di jóge Màkka ngir ñu daal di mën a amal élection yi lay.
Nañu bàyyi mbedd mu dem penku ba ñëw, ñu jaayal nu ay carte, organiser nu ay élection. Du ñu dem ci national. Am na ñu def seeni propagande fii may wax ak yow. Am na syndicat bu nu jëli, mi ngi ci dëkk bi di xumtoo ak ñoom, mais loolu du jàll.
Njiital gare routière bu Mbàkke bi doon loo xamante ne indi na coow lu bari ci dëkk bi gannaaw ba nga xamante ne bari na ci ay candidat yoo xam ne samp nañ seenum dënd. Jamono ji nag ku ci nekk ma ngay dammal moromam xef di xaarandi préfet moom itam mu daal di jublu ci liggéey bi ngir élection daal di mën a am ci jàmm ak salaam.